Seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye, Aliou Ba ci technique ba. Makhtar, maa ngi lay ziar bu baax. Bane, noo def?
Maa ngi sant bu baax, di la ziar, di ziar Mouhamed Ndiaye, di ziar waa Sénégal ak waa réew mi ak ñëpp. Ñu ngi leen di béggee ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi leen di ziar te di leen ñaanal jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm, ñiy déglu yëpp yàlla nañu am jàmm, ñiy dégloo gul yàlla nañu am jàmm, ñiy déglu ci internet bi yàlla nañu am jàmm. Sénégal yàlla na ngeen am jàmm, waaye ku ni amin yàlla na nga am jàmm. Waaw, baykat yàlla nañu am jàmm, yàlla nañu Yàlla may ndoxum jàmm ak salaam bu mu yàgg dara, ndaxte baykat yi jar nañoo xalaat. Ñu ngi leen di ziar.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di nuyu nag waa Gorée.
Gorée.
Waaye l'île de Gorée. Ñu mën gan lañ de. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Maa ngi nuyu waa Lac Rose.
Da nga faa demoon ci week-end.
Ah.
Faa demoon ci week-end bi.
Déet, te kiiwul ko ne dama faa demoon rek moo tax ma mën a xam seen man gan. Xam nga man nag, Yàlla def na fi ma jàngi ay colonie Gorée moo fa amoon. Gorée yu bëri ñoo bokkoon école Abbé Pierre Sock. Amee dama ci am sama benn waay nag bu ñuy wax Ibu.
Ibu.
Waaw, maa ngi nuyu daal waa Gorée.
Gorée ay nit ñu baax lañ de.
Gorée daal nañu ko sàmm.
Ay nit ñu baax lañ.
Man daal maa ngi nuyu waa Lac Rose.
Ay nit ñu baax lañ.
Ah.
Et puis man seen xeetu bind googu moom, Saint-Louis, Gorée ak waa Tëngéej. Seen xeetu bind googu man daf maa neex parce que daf lay fàttali yu baree baree bari.
Maa ngi nuyu waa Lac Rose. Waaw, Lac Rose maa ngi lay nuyu. Lac Rose neex na de. Oh, Lac Rose neex na.
Waaw, nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Ndiaye.
Ban.
Waxoon naa fi keroog Popenguine, église ba. Dafa am sama benn waay bu nekk bitim réew. Sama benn xarit la. Mu am ay koppar yu ma jox pour ma jox ko waa église ba. Ginnaaw xawma fa kenn. Koppar yaa retiré gu ma sax koppar yi. Pour xaar ka nga xam ni benn contact daal ci responsable yi ne foofu. Pour mooy mën a retirer Daaj ko koy jox.
Loolu kay yomb na. Déedéet, da nga koy retiré teg ko ci loxo Georges Déthié Diop.
Waaw, booboo gën a gaaw.
Voilà, boo ko jëlee.
Waaw.
Teg ko ci loxo Georges.
Waaw.
Jo Maroon moom triant la, da koy lekk.
Ah.
Ah, yow lu tax nga am confiance nii ci Georges Déthié Diop?
Georges. Ah, Georges dañoo yàgg de.
Ah, kon baax na.
Est-ce que yow séeréer bu dëng sax gis nga ko? Séeréer bu jubadi ndax mos
Waaw, waa ji daal yónnee na mu lu xaw a.
Ndax mos koo gis?
Lu bu fekkee am na de tamit lu raar la.
Dañ koo rax.
Xaw a takk.
Mais séeréer dëgg.
Làkkat sax laay wax.
Waaw.
Bu dëng bu jubadi mosuma koo gis de.
Bu dee am na tamit de raar na.
Jox ko Georges Déthié Diop.
Jox ko Georges tamit du tee nga topp ko.
Non, non.
Parce que Diop la sant aussi.
Décharge.
Loolu nangu Xalaas express.
Damay defar décharge la may defar.
Wuyul ki naa.
Xaalis bi ñaata la?
Damay defar des demal defal, xaw naa takku de. Waaw, yoon mais retiré gu ma ko.
Mat na ñetti xar.
Ah, ëpp na ko.
Eh, nañ ko pàccoo, jàngu bi nañu ko jéggal.
Déedéet.
Ban
Man gisoo man ñemewuma ko
Ban nañ ko séddoo, église bi nañu ko jéggal.
Baal ñu dem.
L'église est tolérante. Nañu ko séddoo.
Ban.
Baal ñu yóbbu ko rek ñu jox ñu ñaan.
Baan, nit da ngay topp actualité.
Waaw, actualité mooy la.
Tabaski.
Saay bàyyil mbir ma, bàyyil ñu yóbbu ko rek fa mu bokk. Xam nga Xaalis dafa doy waar.
Xalaas Express.
Macha Allah, baax na, baax na.
Dafa am benn waay boo xam ne nee nañu Ahmadou Bamba Diop la tudd.
Waaw.
Dafa def jëf ju ñaaw, mi ngi ko def benn avocat.
Ah.
Seen avocat bu nekk Thiès.
Waaw.
La ko def.
Waaw.
Keroog 6 juillet.
Waaw.
Waa ji di wuyoo ci turu Ahmadou Bamba Diop dafa ñëw ci avocat bi ne ko mécanicien la, sénégalaise de l'automobile lay liggéeyee. Sa oto bi lay jël si parce que pompe hydraulique bi dafa am problème. Oto bi benn C5 Citroën la, DK 68 57 BE. Waa ji daat koy jox oto bi, mu ne ko 250 000 ngay joxe. Waa ji daat koy defal ay transfert ba mat 250 000. Après ci la yóbbu oto bi. Samedi bi passé mu woo ko ne ko ñëwal Dakar nga jël si oto bi. Waa ji ñëw Dakar ba daanaka xaw naa fanaan Dakar. Thiès la jóge de. Bàyyi liggéeyam ñëw Dakar. Munul fexe ba jot ko téléphone. Munul fexe ba dégg ko, xamul fu mu koy fekk, te jël na oto bi yóbbu, jël 250 000 yi mu ko envoyé, te ba muy ñëw def na ko mécanicien la buy liggéey sénégalaise de l'automobile. Waa jooju nag, bon, nee nañu Diourbel la dëkk, quartier élevage. Te it mos naa dem kaso. Wàllu escroquerie moo ko fa yóbbu woon. Yóbbu na oto jàmbur ak xaalis jàmbur, te ki mu yóbbu otoom ab avocat la.
Te moo dem gaaw yóbbu oto baak delloo oto baak xaalis ba gaaw. Njaay, balaa tabaski fee.
Na delloo oto bi.
Waaw.
Ahmadou Bamba Diop, delloo oto bi, ndax say mbokk ñu ngi lay dégg, xam nañ la. Bu dee da nga yor oto jàmbur, moo ko oto avocat nga jël.
Ak 250 000 avocat.
Waaw, tooñ sax jaaduwul, waaye tooñu avocat nag moom fa la bët yam.
Ah, toonu juge nag.
Ban lii lu mu wax?
Ma dolli beneen xalaat express wala?
Ñëw na ñëw.
Doxalal, doxalal, ñu dem.
Kii dafa feebar, Njaay.
Ban xeetu feebar?
Day sëy ak ay mala rek lay sëyal, ay mala kese.
Animal.
Nee na ma daal xaj ak muus laa fi ba. Loolu la ma wax, nee na ma xaj ak muus daal laa xam ni musuma sëy ak ñoom. Sonn na, fatigué na, feebar na, déglu ko.
Dama am benn problème moo xam bëgg naa ko ma si jàppale daal, saafaral ma ko daal. Comme ça man damay see ay rab, dama am ay rab rapport daal. Waaw, dëgg Yàlla, ay mala yi daal nee ma daal rab moo koy def, ay mala daal laay seet. Dama amoon gàcce pour yàgg na ci man, mais pour ma rus jàkkaarloo nit wax ko sax dama am gàcce boobu. Mais lu ñuy wax rek, boo weerul sa kii moom, ku dégg xamal ne mara moo mën a faj daal, mu dimbale ma si rek te Yàlla tax. Rab yi may mala yu may jotal moom bëri na, yàgg na ci man nag, wax dëgg Yàlla. Instant maa ngi am 32 ans, 33 ans presque, amaguma soxna. Fu ma dugg rek ba mu dem ba xam ne sëy bi day dagaan rek, affaire bi day yàqu, ndaw si day bañ ko. Nee ma daal rab moo koy def. Faju naa nag, fa dëgg Yàlla, sarax bu ne génnee naa ko, lekk nañ ma xaalis bu ne, dëgg Yàlla. Du yàggul rek lu ma ci ren rek lu ma ci financé rek mën na 150 000. Waaye yàgg na ci man de, yàgg na ci man, amaguma soxna, amaguma doom, dëgg Yàlla. Samay rakk yi sax am nañu takk, takk nañ, ñoom ñëpp takk nañ, mais man fu ma yaakaar daal day tas, fu ma yaakaar day tas. Dakar laa newoon, am naa fa 10 ans, mais bu ma ñibbisee ba fii mënuma fexe ba génnaat kër gi. Bëri na baan, billahi, problème yi bëri na trop trop. Yow laa ko njëkk a wax, yow laa ko njëkk a wax, yow laa ko njëkk. Dama déglu émission yi rek, ma dégg ngay jàppale gars yi, man dama xaaral ma tànte wala xaj ak muus, xar, béy, ah nag sax seenaa moom, billahi, ay nag sax seenaa moom, nag seenaa moom, seenaa xaj, seenaa xar, seenaa béy. Xaj daal laa mosa sekkal yooyu, te moom yooyu amul heure, amul heure. Damay tëdd ba guddi sax, damay tëdd ba guddi sax, bu moom daal bu kiyee rek bàyyi foofu damay jóg. Yenn saa damay ñibbi si di jooy, di jooy, jàpp julli, ñaan, jégalu, mais sangu di jégalu, mais billahi dama amal benn njëriñ. Sama non, kenn mosuma ci bett wala wax feeñul bokk, mun na am ñu gis ma tamit. Ndax pour man daal kenn mosuma ci bett. Sama mbokk tamit wax dëgg Yàlla waxuma ko si kenn lu tax ama jabar daal lii la dañ may wax loolu nga gis ma dem, kenn mosuma ci bett. Te ay fas yëpp laay seel, mbaam, xar, béy, yooyu moom seen naa moom ba taay. Lu yàggul nii rek, lu yàggul nii rek, ma du 3 jours sax, ñaari fan yu teglante, chaque jour dama nekk di jooy ci àll bi. Dama instant bi sax man maa ngi ci àll bi nii, maa ngi ci àll bi nii instant bi nii. Damay nekk di jooy, dama jooy ba xamatuma nan laay def. Dama jaaxle daal, dama jaaxle, billahi dama jaaxle. Moo tax yaa ma oo nga wax wax bu leer, mais instant bu may wax nii sax sama xol dafa fees ba nga xam ne mënumaa wax, moo tax mënumaa jàkkaarloo nit wax ko. Jaaxle naa lool, jaaxle naa lool.
Mi ngi noonu.
Ban li problème la de.
Bu problème bu mag la. Xam nga
Mais moom fan lay sëy ak ñoom moom fan?
Ah, ci àll bi, ci gétt yeeg ñoom seen, mais da xam feebar la nag. Xam nga ko am 33 ans, lii dal la, amoo jabar, munoo koo wax kenn, fu ne nga fay dugg di faju. Loolu lii gënul ko, metti na trop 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 trop. Yàlla na ko Yàlla saafaraal, te képp koo xam ne xam nga ci lu mel nii te mën ko koo saafaraal, soo ñu contacter ñu boole la ak moom nga mën koo jàppale. Parce que Waaw, 157.
Woote ci 157 17. Nga jot Matar Diagne.
Waaw.
Mais xam nga Ban.
Waaw.
Ci benn minute rek. Jàngat bu njëkk ma ci njëkk am mooy nit ki li mu war a sant Yàlla dafa bari. Lii rek firnde la ci. Nit ki li mu war a sant Yàlla dafa bari.
Bari de.
Xam nga moom en fait na ma Yàlla baal quoi, du mais du jigéen ju mu àndal moo ko të.
Jotewu ko.
Mais Yàlla moo koy xiir ci mala yi. Comme li nga wax, Yàlla na ko Yàlla teggil.
Moom la.
Léeg-léeg nga gis fii ñu naan woy bëy bi dafa juddu yor kanamu nit, wala bëy bi dafa kii nii, xar baaxe Yàllaa ngi ci de, maanaam ay kéemtaane Yàlla mi ngi ci de, ay it yu mel nit mën na koo jur de.
Moom la tubaab naan zoophile.
Waaw.
Waaw.
Su ma juumul.
Waaw, doy na waar, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te ak képp koo xam ne dal na la.
En tout cas boo koy dégg muy wax ni nga xam ni mu ngi ci lu ko naqari.
Non Kii kay Ci àll nee na moo ci àll bi rek laay ne.
Mu ngi ci lu ko metti.
Mënumaa toog ci biir nit ñi, da koy def ba pare di jooy jooy yi méttee méttee méttee, day bëgg sax xaru.
Non, lii non, Dafa wóorul sax.
Lii mën na laa puus nga xaru.
Dafa wóorul sax parce que bul fàtte ne gis nga ni ñuy santaane Ñaari nit yu war a ànd.
Waaw.
Soit ñuy protéger wala ñuy sàmm seen wér-gu-yaram ngir bañ kenn jox morom ma feebar. Mën na am ci rab yi. Ci rabu ci mala yi. Que moom it mën na am feebar wàll ko mala yi. Donc déjà na yëglu, ñu teel ko dimbale. Parce que nit lu mu nekk di ko wax, bëgg na caa génn.
Bëgg na cee génn.
Nañ ko dimbale. Am na benn xale bu tudd El Hadj Camara. El Hadj Camara.
Camara.
12 ans jàpp 13 ans. Yaayam Penda Diop la tudd. Papam Seyni Camara. Dañu ko for. Benn waaye ko for, waa El Hadj Camara.
El Hadj Camara. Am na ku tudd Serigne Takko Wañ. Jéggi ñëwoon Ndakaaru dëkk eggul Jurbel, dellusiwul Dakar, waaye nag du gone noonu, daf mel ni war na am ay 15 at yooyu kii nii.
Ok, ba léegi gone la.
Kii kay.
Kii kay xale la baax.
Ci Ndakaaru wala nga dellu Jurbel ci kër ga, wala képp ku yaa takk sa jëkkër xala.
Non, comprendre ma. Xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen dañ koo may jëkkër.
Papaam da koy forcer ci sëy.
Waaw.
Bu xelu xale boobu la kenn war loon yóbbu seen petit Eggale.
Maa ngi leen di jéggalu. Ay ci.
Léegi yeggale, yaa nga woon ca.
C'est ça.
Sëy bu mujj bi.
Sëy bu mujj mi nag.
Waaw.
Waa ji yëf ya doxul. Mu ni ñu jiiñ xale bu jigéen kam ni moo takk waa ji xala.
Légitime défense.
Ñu de waa ji dem mu dem ca papaam, papaam ni ko comprendre nga yooyu xale yooyu la xale yi dund. Yooyu Yaa ma ci doy.
Wala yaa ma ci doy.
Yooyu daan nam bu njëkk.
Wala jaamu ci Yàlla. Takk xala.
Waaw. Ndaw si ci boppam mooy ñëw wax film nii, ndaw si nga xam ni moom mooy moom lañ maye te bëggul Moom lañ tuumaal, moom lañ maye ci bëggul.
Moom lañ tuumaal.
Moom ca boppam mooy ñëw wax, déglu ko.
Waaw, man moom sama problème lenn la et aussi sonn naa ci trop. Sama papa ak sama yaay dañ tàqalikoo depuis ma nekkee xale, ma am ay 5 ans yooyu noonu, xale ma am ay 5 ans yooyu noonu. Mais sama papa dafa tàqalikoo sama yaay, bu tàqalikoo ñun ay doomam, maanaam daal dafa bàyyi sama yaay, moom lijjanteetuñu, xamuñu. Et aussi sonn naa ci trop. Dafa bàyyi sama yaay, moom lijjanteetuñu, xamuñu sax ñun lu ñu am, ñun ñoo ko defal suñu bopp. Sama papa, ma am 12 ans, sama papa maye ma jëkkër. Man awma ci lu dul dañ lay maye. Ma ni ko: "Papa, man duma ci dugg." Mun ma: "Man maa la maye, di nga dem sëyi." Man tamit may dem di fooy ànd ak samay moroom, mais damay jékki-jékki gis saret sama ginnaaw, mu këf ma yóbbu. Bi ma këfee yóbbu, ma yaakaar ne dañu may jël suñu may toogal mu ñëw. Mais waaju dama fa nekk ay quelques mois, mun ma: "Bëgguma la woon, sa ndaw laa soxla." C'est parce que mariage bi mariage faj mer la woon. Dafa njëkkoon am jabar, léegi jabar jooju ñoom ñaar ñu am problème, jabar ji dem. Après waajuram ak sama waajur ñu waxtaan, sama papa yemul foofu de, ma jóge foofu ñëw fii nii, ñëw sama dëkku maam, toog fi ay 3 at. Moom mu ni du ma may sama baat parce que moom mosuma ko wax, weddi ko daal. Après ñu nekk ci wax jooju moom dañ ma toogaat tuuti, sama papa ñëw ni ma: "Diw laa lay may, ku baax la ak yooyu." Min ko: "Papa, dafa am ci lu ma génn, su ma sañoon du ma ci duggaat." Sama papa ni ma: "Man may sa papa, maa lay may." Te daf ma abandonné woon. Ba ma fàttalikoo di dang-dangi, di xëy di liggéey, di ñëw di jox sama yaay, bokk ak moom, mais moom xamuñu woon. Léegi waa jooju ñu takk ko xala. Léegi mu ni man maa ko takk xala, sama papa ni man maa ko takk xala. Te diggante biñ ma mayee ak bi ma sëy jee motul sax xanaa 3 jours. Léegi man loolu mu metti ma torop. Te waa ji instant yi nee na du ma may sama baat, te daaw la woon, nee na du ma may sama baat, wala rek wala man ma delloo ko alalam, te samay maam nee na du ma ko delloo alal. Léegi man instant yi man loolu tëj sama bopp, aw ma fenn fu ma ko jooy. Ku bees ki lañ takk xala. Man ku bees ki biñ ma koy may, man bëgguma ko. Sama papa dafa ñëw wax ma dafa ma koy may. Man ko: "Papa, man loolu dugguma ci parce que am na ci lu ma génn." Ni ma: "Dinaa la maye." Après moom dafa wax waa ji mu ñëw suñu kër xool, bu fekkee man doy naa ko mu may ma. Waa ji ñëw, ma ni ko li ma wax sama papa rek, man instant yi dugguma ci sëy parce que xale laa, instant yi moom dugguma ci sëy daal, li ma jaar rek doy na. Léegi mu dellu, sama papa ni ko naka mu nag foofu fàq ñëw sama kër maam. Bi ma ñëwee sama kër maam, sama maam daf ma delloo ni naa toog muñ ay waaj a rey. Ma génn suñ foofu dem beneen dëkk, nekk fa ay semaine doogu ñibbisi. Après ci la ma sama maam calme, moom ci la calme, bàyyi ma ma toog. Mais ñëw naa fa ay yoon yoon mu may delloo pour rek ma sëy. Mais kooku man benn bëgguma ko, benn moom wérut. Man daal man ku ma bëggul, franchement mënu ma nekk ak moom, parce que mënu ma nekk xale bu ndaw di sëy ak tas, ñu may may ku ma bëggul. Su ma sañoon nag ñu bàyyi ma ba ma gis ku ma bëgg sëy ak moom.
Sonn naa trop.
Maa ngi leen di laaj, ñii ñu ngi naan ma Abba Show nga teg xalaas gi, ñii naan ma seen petit gàlle yóbbu xel mi te sama.
Encore am na ci parent, dégg nga xale bi mu ni dafa tàggoog sama yaay, abandonné ñu. Tàggoog seen yaay, abandonné leen ba pare retourné wax.
Borom xam-xam ba doon wax garab gu ñu gor tey ñëwoon démb ñoo ko fi jëmbatoon. Amaana doonu goon génn ci benn sëy. Mais yow munoo sëy bu ñu la dugal nga tas ba pare di wax sa doom. Avant on parlait de mariage précoce, teel a maye xale yi. Mais nit dina nekk magam jëmm nga forcé ko ci sëy, ñaar rek moo ko ciy dugal. Jëkkër ja rey na ko baa rey na jëkkër ji.
Njaay, buñ la forcé benn yoon nga dugg ci neexul. Buñ la forcé waatee ak ni mu ko waxee, papa ji daf leen abandonné. Buñ la forcé waatee bu la boo ci duggee am na lu la ci neex.
Non, en fait non, contradiction la. Nu la nit di abandonné ba pare di am sañ-sañ benn bi ci.
Ñu wax suñu xalaat, waaw.
Moo tax ma lay wax ni fii non ba man non wax ngeen seen xalaat, ma déglu leen.
Léegi ki ñu ko may nii dafa impuissant quoi, maanaam dafa yomb. Dañ koo takk xale.
Waaw, ñu ni xale bu jigéen.
Ñu ne xale bu jigéen bi la.
Voilà.
Ah, peut-être.
Dafa am secteur yoo xam ne secteur yoo xam ne yu ne fii Sénégal dañ faa néewal doole jigéen te moo dul yoon.
peut-être légitime défense la. Gis nga heure bi jot.
Waaw,